Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Su ngeen gisee lii nag, ngeen xam ne secret la boo xam ne secret bu am solo la. Suuratul Mulki, suuratul Waqia, suuratul Rahman, suuratu Yaasin. Mbokk yi, secret bu yéeme bi lañ leen bëgg a leeral lan moo ko tax a jóg ak naka lañ koy jëfandikoo. Waaye bala ñu cee àgg, ñu leeral leen tamit butéel yu am solo yi nga xam ne moom ngeen di jàkkaar loolu. Mu nekk ay butéel yoo xam ne li ko tax a jóg mooy ubbeeku. Képp koo xamante ne nii da nga yëngu ci wàllu commerce, bëgg client yi di ñëw bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allahu taala mën ngaa fexe ba jot ci butéel yi nga xam ne boo xëyee ba laal ko balay jantee sow diñ ci gis résultat bi. Li ko tax a jóg mooy ubbeeku bu yéeme lool ci wàllu wërsëg, ànd naag bay rek protection. Numéro bi mi ngi noonu, livraison la ñuy def incha Allah. Fépp foo mën a nekk rek danañ la mën a defal li nga xam ne mooy livraison gratuite. Secret tey bi nag moo ngi nii, bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax incha Allah. Dangay bind suuratul Mulk juróom-ñaari yoon, suuratu al Waqia juróom-ñaari yoon, suuratu Rahman juróom-ñaari yoon, suuratu Yaasin juróom-ñaari yoon. Lenn lu ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon. Boo ko bindee ba noppi nag, nga fexe ba boole ko ñetti parfum yoo xam ne amuñu alcool, ñetti parfum sans alcool. Bu ko defee incha Allahu taala, secret wërsëg bu yomb la, nga fexe di ko sangoo. Boo ci sangoo 3 fan nag, bu la neexee li ci des mën nga ko def saafara rek. Saa yu xëyee nga di ci raay sa yaram, saa yu xëyee rek nga di ci raay sa yaram, di ci raay say loxo, incha Allahu taala. Mu nekk secret boo xam ne secret bu am solo la, waaye nag efficace lool. Weexal biñ ciy laaj nag mooy ngeen aimé vidéo bi. Waaw, ngeen aimé vidéo bi bu baax. Loolu mooy weexal bi nga xam ne moom lañ ci laaj. Su ko defee kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di leen wax ngeen abonné, ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot incha Allahu taala. Su ko defee kon ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci beneen njëriñ. Di leen fàttali bu baax rek butéel yu am solo yi nga xam ne dañ leen ko fàggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.